Yaa mboolem jotaay bi, di ko jëkkee ci Serigne Cheikh Ngom bi nga xam ne tey daanaka mooy sunu xalifa. Kon Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu te di la siyaare, te di la laaj yaram bi. Kon alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi sant sunu Borom bi nga xam ne bi delloo na la ci sago, ndax moom la ñëpp moom lañ ko yéene, daa ko ñaan, daa ko yéene. Di nuyu mboolem kilifa yi ma fekk yëpp, ndax ku ci nekk jaar na ma jaar ci aw turam, waaye maa ngi jël diire ngir jotaay bi du mën a yàgg. Di nuyu mboolem nag waa daayira bi ak mboolem jigéen ñi nga xam ne ñëw nañ di déglu si jàng bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa daayira bi jàng xasaayid bi, di leen sant bu baax ci liggéey boobu nga xam ne ak liggéey gënu ko rëy ci tarixa bii ma nekk, muy ci Sëriñ Tuuba. Na ngeen góorgóorlu bu baax, dox doxin woo xam ne bii ku leen gis xam ne ay taalibe ngeen, ku leen gis xam ne yëgu leen seen bopp, ngeen futti ko, yokk xasaayid bi, jàng Alxuraan, julli juróom, futti ko liggéey, di dundal saw ñam. Loolu yéen ñëpp na ngeen ca nekk, ndax sunu Borom du nangul kenn. Dañoo wax ne sa biir da cee fekkoo araama ba set, doo julli mu nangu ko, doo ñaan mu nangu ko, doo aj Màkka mu nangu ko. Kon balaa ngaa xam ne bii sa Borom da lay nangu, nangul dara, day nekk xalaalan tayyiban. Ndax gis naa ne sëriñ bi wax ci Xuqal Bukaa, gaa ñu baax ña, kaanu yaxudduuna tarkal wirdi ma'a sab'in min al-xalaal min asbaabil musibaat. Sëriñ bi nee na gaa yu njëkk yi ñi ñuy roy, ñooñee dañ daa wax lekk ba egg ci sa alal ju lew musiba la, alal ju lew ji musiba la, lekk ci ba egg musiba la. Ak toog ba yàgg sa xel nekkul ci Yàlla, ngay jóg di julli wala ngay jàng Alxuraan wala ngay wala ngay def wala ngay def sa istixaar. Yooyu yëpp buñ ko seetee, liggéey la boo xam ne bii bu rëy a rëy la, te liggéey boobu sa Borom bi mu bindee, sa Borom ñett la bind, ne nañ ko jaam, muy malaayika yi. Malaayika yi day mel ni ñoo gën a rëy ak jaamu, waaye dañ leen a jagleel liñ na jagleelu, ndax bànneex amuñu ko, duñu lekk, duñu naan, duñu dencante ci ab sëy. Ñoom tasbiixu ak istixfaar ak istikbaar moo di seen dund, moo di seen naan. Ñoom doomu aadama yi ak jinne yi nag, ñoom dañoo bind fee àjjana, bind fee sawara. Ku ma jaamu ci ñii, muy nit ak jinne, ma tàbbal la àjjana. Ku ma jaamu ci ñii, muy nit muy jinne, bu ma la jéggal, tàbbal la safara. Kon nit ku ne war ngaa jàpp sa diggante sa Borom. Noo ngi ci waxtu woo xam ne bii nag benn murit bu jàpp amul, ndax ku nekk jébbalu nga ci koo xam ne defal nga ne day ànd ak yow teem ba tàbbi àjjana. Waaye loolu xel mën na koo jàpp, waaye xam-xam moom mënta jàpp loolu.
Ci lim ñëpp dañ ci seen borom da leen di tàbbal àjjana ndax seen jëf leen yiw. Ñi ci des ñëpp nag mu ne sallallahu alayhi wa sallam ñaan ma ma may la. Loolu bu dee nun murid yi, sëriñ bi nee na loolee sunu borom mayoon sallallahu alayhi wa sallam muy ram sa Sëriñ Tuuba nee na sallallahu alayhi wa sallam dégg na wala fàtte na ma may am ram. Waaye loolu yi ngeen xam ne ku ne ram ku ne teguwul ci aw yoon, ndax mooy ku dem ba sa yiw jeex te say bor jeexut. Ku am xaalis di fay ba yàgg xaalis ba yàgg te say bor des, looy def? Nit ay am xaalis ñëw fa Yàlla am na ma xool ku amatul pexe ñu ñëw jéggalu la, jéggal yi Yàlla su borom jéggal ko mu ne jéggal naa ko. Mu des ak sa morom, yaa sa morom nag fi la mbir mi ne. Ku ñuy poñe, ku gisee ku mu war a poñe da koy poñe, foofu la mettee. Koo tooñ la gën a néew boo ko waxee tegee ci deru nit, faw boo ko bu la ko jéggalul loo fay ko ko yomal xiyam. Moo tax am ram moom bu desee ci mbir mooy ko ñàkk pexe ku jëmatul fenn. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla gi. Li jëkk na ngeen xam li tax saa borom bind leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te suñu borom bind na 100,000 ak 20,000 ak ñeent yoo xam ne yii da leen a yabal fii ci kaw suuf, ñu xam le ne am na. Ñeent yabal ci lim boobu 313. Ku ci nekk tase ak saw nit ni leen saa borom am na, jox leen junj yu wér wér bay gëm ne Yàlla am na. Ku ci nekk yi saa borom nee na nañ ma jaamoo nii, xëy na jaamu ya wuuteente na. Diine lislaam moo ca mujj a wàcc ci sallallahu alayhi wa sallam. Jaamoom yooyu laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah ci jiitu. Sa xol da koy fas sa làmmiñ te nangu ko nga door a doon jullit. Nga teg ca iqaamu salawaatil xamsa, ngay julli julli yu juróom. Wa itaau zakaati, ngay natt asaka ndegam am nga dara. Wa sawma ramadaana, lu mel ni yii nu jóge démb. Wa hajju baytullaahi al-haraam, ak aji Màkka ñaan nga moom. Juróom yi la saa borom yónnee woon sallallahu alayhi wa sallam ci noonu. Juróom yooyu nag wax na ku ne kenn mënu ko defal kenn ku ne yaa koy defal sa bopp. Way la yawmal qiyaam lu la dal yaa ko teg sa bopp. Ab sëriñ bindu la, doonul ci yow dara, saa borom la bind andi la àdduna ne la jaamoo ma nii, nga faatuwaat delluwaat ci moom nga seet ba xam noo ko jaamoo woon. Foofa la mbir ma nekk te ku ne kat su borom dana wéet ak yow. Am déet? Sëriñ boo man di am, fexe ba la sa yaay di wasin, sëriñ ba nekk fa, Yàlla fa ne. Am déet? Da nga xam ne nag ba ngay ñëw ci àdduna sa ndey képp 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 yëg sa ñëw, saa borom moom moo dogal loola. Booba ab sëriñ xamul ci yow dara. Yaayam mag dem di ñëw di jébbalu ci moom naa ko yow laa yaakaar, waaye ba nga nee tuut ndey nga xam ak Yàlla ma la fi indi woon. Kon nañu góorgóorlu bu baax gën a wéetal Yàlla ci mbir mu man di doon. Laa ilaaha illallaah boo ko xasee wax, nee nga benn buur amul ku dul Yàlla, nee nga kenn mënul ku dul Yàlla. Kon na ngeen sax ca loolee di ko doxal. Loolu it boo ko déggee da ngay defe ne wóoru laa am sëriñ, ndax yonente yi ñooy ndawi Yàlla ci noonu. Suñu borom da leen a yónni. Ndaw nag boo ko xeebee te ko yónni nga xeeb. Waaw, boo ko nanguwul ko ko yónni nga daal. Te tax moo tax ne man yuti rasula faqad ataa Allah, ku topp sallallahu alayhi wa sallam mel naa ne topp nga ma. Kon da ngeen góorgóorlu bu baax te génn ci yu bare. Sëriñ bi it loolu yi mu defoon, loolu yi mu wax, loolu yi nga ne liggéeyal sëñ bi loolu mooy xidma ngeen di jàng xasida yi. Ku jóg naa damay liggéeyal sëñ bi, boo ko laajee kër gu rafet bu muy tabax bëgg caa dëkk ku njabootam, Woon kanam, kanam gi da koy wan gannaaw, ndax nee na boo dee dox ni muy dale mën naa neex ci sa xol ba nga yëg ne lu neex te moom lu Yàlla neexul ci moom. Bu dara dafa daal ko def nit da koy wan gannaaw. Kenn mës a gis mu jublu fekk ci ndax nee na day tax nga daal di yëg sa bopp. Te bànneex boobu kenn xañ na ko boppam. Waaw. Mas naa génn nit ñi yëngal ci oto ba mu taxaw ak i taalibe. Day taxaw mu ne leen: "Topp leen, topp leen, topp leen." Mu ne ubbi bunt bi. Mais bàyyi leen ku jóg ngeen def ko foofu, bàyyi leen ku jóg ngeen def ko foofu, bàyyi leen ku jóg ngeen def ko foofu. Bu ma kenn tudd ubbi la ci bunt, mën naa ko sama bopp, du ma ko. Mas naa génn topp soldaar ñi di def lu dem di wax, mu dem na ko na leen téye ba baax. Ne ko loolu ngeen may defal, defal naa ko sama bopp ba pare, fàq naa ci àll boo xam ne ay jigéen di ko def te kenn nekkul ci yéen. Bàyyi leen ku jóg ngeen def ko foofu, def ko Yàlla, du ma loolu. Daal di sax, daal di sax Yàlla ne ca loola jaar. Ba nit ñi toog fële, mu door a fàttal boppam, ñu di ko xool, mu lan loolu jógee. Ne leen def naa ko fu kenn nekkul. Cib suuf la daan def, bu ma jaar, bu ma daan, bu ma kenn la, kenn ku leen fa seen morom nekk woon, daan ko ba bàyyi di naan maam Yàlla, bu leen mën a wax dara. Sëñ Tuubaa loolu. Bu kenn defee ne lii may gis mooy Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa. Li ngeen di gis du Sëñ Tuubaa. Foog ngeen jàng xasaayid, jàng taalif yi, xam tasawuf, xam ñetti fan yi faw ngeen jàng ko. Da ngeen jàng ak imaan mooy tawhiidullah lu yaatoo yaatu. Sëñ bi def na ci téere yu bari, ñeneen def ci téere yu bari. La ca tege, faw nga jàng sariyatul islam, mooy sunna. Moom it gis nga sallallahu alayhi wa sallam di wax ak ci tëdd ak masaahib yi yëpp, imaamu Maalik, imaamu Saafi, imaamu Ahmad, imaamu Abi Hanifa. Ñeent ñi ci bokk ak ñi ci des ak ñett, faw nga jàng jàng ba xam loolu. Boo ci jógee nga daal di gëstu nag wàllu tasawuf ak ihsaan. Ihsaan dañ ko laajee sallallahu alayhi wa sallam, mooy nee na booy jaamu Yàlla na nga mel ni yaa ngi gis Yàlla. Ndax dañoo wax ne sa xel bu ne yàlla ci dara ñu ne ko dëgg. Man sama ànd ak sëñ Saliou mi radiyallahu anhu, ma ñëw Ndar, kër sëñ Cheikh Lo di ko gaa ci guddi di jullee gee ba noppi, muy fekk man, sëñ Moustapha Gueye, sëñ Moussa Alima ak Ahmadou Naar, sëñ Mor. Te sëñ Moussa waxtaan ak ci sëñ bi. Mu ne ko sëñ bi de, mas naa am tàkkusaan soo xam ne dafa yéex a génn lool. Da daa def nag fu noddee mu daal di génn, léeg-léeg mu yéex a génn. Bu ñëwee ngeen nga xamal ne ñëw na, ndax bunt bi muy dugg bokkut ak bi muy duggee. Day ubbi palanteer bi dox sa diggante minbar bi, mihrab bi. Nee na moom bi fekk na julli, ki war a jiite jiite na ba noppi. Sëñ bi nag xanaa da ngeen a julli ba noppi? Mu ne li xaamaat leen te ñu baamu ko. Te loolu yi sariyatul islam da koy tere, waaye ngir loolu yi sax ñu julli waat. Ndax jamaa bu ñu jullee ba noppi sëñ ñëw julli waat. Mu ne nañu lekkaat te ngeen baamu waat. Ba ñu lekkaat ne moom yi nee na ci julli ga laa bokk. Dañoo ba ñu sëlmalee ba mu def baaqiyaatu saalihaat ba mu ne geesu mu ne saa borom de, boo nee Allahu akbar, Allahu akbar, lekkaat ne Allahu akbar, daan tàmbali jàng sa xel ne yàgg. Nee na saa borom ak malaayika yi naa xam fen nga, fen nga, fen nga, fen nga, ba keroog mu gis. Sëñ Saliou yow ko fekkoon ne xanaa kon malaayika yi loolu lañ dëkkee. Sëñ bi di ko daana fële ñun ñëpp noo daal. Lii ngeen defe ne yomb na, daa yomb. Da ngeen defe ne Yàlla yomb na, daa yomb. Xool leen ko ci moom, xool leen fi mu jaar, xool leen li mu def, bu dee géew bi bu ngeen ko gis mukk, bu leen ko gis mukk. Ku ne bët bu set na gën a xeeb boppam yaramam. Li ngeen di def na Yàlla ak Rasul ak jëmmi Sëñ Tuubaa tax.
Ñu ko sant sax di leen ko mere, ndax ki mu tàggam am njëriñ mooy Sëñ Tuubaa ci moom sa borom Rasul li leen tënk ñu la ci moom su ko nga tax